Ah, jàpp daan.
Jàpp rek daan lañ xam.
Ok, Laurent yaa moom loolu.
Sëñ Fall bu xaar Rek.
Plateau rek.
Boo yëpp dañuy xaar.
Plateau day xaar.
Ñëppay xaar.
Plateau day xaar.
Booy dañoo am problème.
D'accord.
Parce que sëñ Fall booy dañoo am problème.
Siteu, Siteu, yow da ngaa baax rek.
Ah, dégg nga booy ñii di yoole ñëpp.
Yow yaa toog fi nga toog naan Laurent du dara. Yéen a sañ a wax ne Laurent du dara.
Dégg nga ma de.
Non, may maa ngi ñëw. Non, maa ngi ñëw. Waaw, d'accord, ba tey, Bombal, may ko mu ñëw. May ko. Yow yaay Siteu.
Waaw, maay Siteu.
Ok.
Ginnaaw ma julee si yéen bi, sant samay ñaari waajur.
Waaw.
Di gërëm tamit ñëpp daal, di gërëm waa ndox ma daal, waa Unité 13, di gërëm waa Arada yi tamit bu baax, ndax sama combat bi passé dañ ko mooy loolu, dañ ma jàppale daal.
Jaajëf.
Parce que Bombal bi tamit sama xarit la. Maa moom làmb demoon na ba ndar ñoo boole sax, mais léegi Yàllaa def tamit mu doon sama xarit. Man Parcelles laa dëkk, Unité 13.
Léegi làmb xajatul seen diggante.
Non, instant yi làmb moom xaju si Dëgg la.
Diggante Grand Médine ak Parcelles. Tël bi moo dox seen diggante.
Waaw.
Waaw, mais dafa am ku ñu tudd léegi nga ne yow yaay ñëw wax.
Kan?
Ah déggul ma ko laaj, bu dee na kaa ragal rek garaawul.
Njaago, ay njaago bi du dara.
Lu tax nga ne njaago bi du dara?
Xam nga léegi-léegi maa ngi dégg nga naan ay xeexu njaago du gaaw a jeex.
Waaw.
Man sama kër fu ma dëkk man, fu mu dendal ay njaago ñoo fa dëkk. Boo déggee ñu naan la xeexu njaago du gaaw a jeex, daa fekk daje ku ko mën, te gëm naa ne Bombal bii ni moo mën noonu. Bu ko jàppee, bu ko jàppee ala yaa bële la koy teg.
Xam nga Yow sax da nga war a lijjanti sa bopp parce que yow mbër nga.
Waaw.
Yow mbër nga. Yow da nga war a lijjanti sa bopp parce que yow foofu nga bokk, yow ci cercle boobu.
Dëgg la. Dëgg la.
Foofu nga bokk. Xaw ma da ngaa ragal duurante, xaw ma lan la, parce que say morom ñu ngi dalante ci seen biir.
Dëgg la.
Yow ñoom sa waay ñi mu lim say adversaire lañ, ñoom Plateau, ñoom Laurent Ndiago, ñoom Siteu bu Ngor, ñoom Gambien bu Rëbës.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp say adversaire lañ.
Man nee naa la, man sama kanam man bugguma si dara. Man képp kuñ ma jox ma bëre.
Kuñ la jox nga bëri.
Waa Parcelles, waa Grand Médine rek laa fi bàyyi, ndax Grand Médine maire ak paa yi man ñoo ma bëgg man.
Micro bi na jóg tuuti. Ban écurie nga nekk?
Man Boy Gandiol.
Ah, école Boy Gandiol la nekk.
Waaw.
Coach magum nga.
Waaw.
Kon yow moom xam naa ne combat yi bu nar a
Mais instant yii moom amaguma licence moom, mais maa ngi ñaan Yàlla am licence moom, mais instant maa ngi si écurie moom.
Est-ce que du question la da ngaa ragal dóor?
Kan man nee naa la sama kanam bugguma si dara. Bu ma nekkoon nii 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 Bombal mën naa ko jàpp mu dóor.
Te léegi doo lijjanti licence bi nag dem dóorante gars yi.
Wala déggoo ma. Bombal mën naa ko bàyyi léegi léegi mu dóor.
Waaw, kon kay rakk ji, balaa loolu nga lijjanti licence.
Kon jeex na, man sama kanam man bugguma si dara.
Waaw, léegi da ngay lijjanti licence, dugg ci làmb ji dem dóorante gars yi.
Waaw. Non, dëgg la, waaw, incha Allah rabi, waaw.
Xam ne dëgg la.
Incha Allah rabi.
Ah, mais doo fi toog naan da ngay classe Laurent Ndiago, naan da ngay classe keneen te yow lijjanti woo sax licence.
Non, dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Non, dëgg la, mais Mais maa ngi si kawam, maa ngi si kawam rek.
Lijjanti licence bi, dugg ci làmb ji. Yaa ngi ci kaw.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Kon na gars yi waajal.
Di ñaanal sama papa tamit, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaar ak àjjana suuf ak ñu nekk si armée tamit.
Amiin baay.
Parce que man sama combat bi passé dama signature samedi, loolu ma gën a metti, billaay. Dama signature samedi, sama papa xëy dimanche gaañu, comprendre ma naroon delloo avance bi. Léegi ñu bëri na am ay boo ko delloo affaire tapet lay doon. Après si laa bëre combat bi far Yàlla def nag Yàlla may ma ndam.
D'accord.
Waaw.
D'accord, adduna moom demal maa ngi ñëw.
Parce que man moom instant yii moom man maa bàyyi bëre ak doomu Grand Médine, est-ce que comprendre ndax mais rek paa yi Ndax mais rek paa yi ñoo ma bëgg man ak xale yi, voilà, moo tax ma bàyyi bëre ak doomu Grand Médine.
Parcelle presque benn la. Loo mu mën a wax ci
Mais man kii nii, non, kii champion la. Loolu Non, kii champion la.
Lu ko def champion, fu mu toj? Nu fan la toj?
Li ma koy wax daal mooy bii di ñëw tamit nañ xalaataat rek, mooy loolu daal, ba bañ a topp xeex bi daal.
Ok.
Voilà.
Bañ a def ci fi xale.
Voilà.
Maanaam màgg tuuti.
Màgg tuuti.
Boo demee naxante bëri daan.
Naxe bëri.
Ñibbi.
Waaw.
Looloo fi ne.
Loolu fi ne.
Mais daal gëm nga ne mën na dem?
Kan kii?
Waaw.
Kii day dem, kenn du ko téye.
Ah, day dem, kenn du ko téye.
Kii kenn du ko téye.
Li ngay wax ni gëm nga ko?
Kii xale la.
Nu xale la, loolu xam naa ko, mais
Xanaa moo taxaw di ratatagi, loolu dafa yomb.
Waaw, yow ñan ñooy ratatati?
Comme taxaw ay Ñoom njaago yooyu noonu.
Njaago ban?
Ñooñ.
Njaago tuddal turam.
Ay njaago boobu tajul fenn.
Njaago ban kan la ci?
Waaye njaago boobu fenn.
Njaago bee toj fépp nee na.
Kooku ñaan ma Yàlla xam turam sax.
May ma nee na.
Kooku day ratatagi rek.
Yow Laurent Ndiago ngay wax.
Kooku maa ko dàq ratatagi.
Nee na grand bi boo may xoolal.
Eh. Ah? Kooku maa ko dàq ratatagi.
May ma tuuti, nee na grand bi.
Xam nga sànq yaa ngi dégg kii nga naan ay kii nit mën na ko gis xeeb.
Waaw.
Kii mooy yii maa yow maa àndaa ko ngonda.
Yii ma yow ma àndaa ko ngonda. Waaw, loolooy nit ki boo ko xamul wooy ko xee.
Loolu mooy lan?
Yii ma
Yii ma, yii ma, yii ma, yii ma.
yow ma Maanaam ki la gis xeeb la.
Voilà.
Xamoo li nga doon.
Waaw.
Xamul li nga doon.
Waaw.
Kon waa ji jaan tuuti na, waaye dangar baa ngi ci biir.
Dangar baa ngi ci biir kon.
Mais man li ma la bëgg a xamal mooy Laurent Ndiago dafa ñëw pour tasaare làmb ji. Kooku nee na day teggi, nee na day wekki ku taxaw ci kanam dala.
Nee naa la kooku maa moom buñ taxawoon, bu dee bëri wax maa ko gën a bëri wax, wala déggoon ma la, maa ngi moom laa la wax, ku gën a bëri wax sax Yàlla na ko Yàlla may ndam, maa moom buñ doon taxawoon nii.
Kon de ragal naa ne Laurent dina am ndam.
Maay am ndam.
Nee na grand May ma tuuti, nee na grand bi Nee na instant bi man maay bomb, xoolal.
Maa ko gën a bëri wax. Wóor na ko tedd gi.
Boo duggee ci YouTube bi man ngay gis.
Waaw. Kooku ñoo ko gën a kooku ñoo ko gën a pare.
Boo duggee ci TikTok bi man ngay gis.
Kooku ñoo ko gën a pare.
Boo duggee ci Nee na foo dugg ci réseaux sociaux yi moom ngay gis, te looloo am.
Kan?
Boo duggee Laurent. Nee na boo duggee ci WhatsApp bi man ngay gis.
Yow man yow man laaj ma waa Dakar.
Boo duggee ci tojoo fenn.
Waa Dakar nga may Laaj ma waa Dakar.
Tojoo fenn.
Man musuma am defet sama àdduna.
Siteu, tojoo fenn.
Billaay wallaay taalaay.
Laurent Ndiago nga ciblé.
Man musuma am defet sama àdduna. Laurent Ndiago boobu laa soxla man Siteu man. Te man gëm naa ne man dinaa ut licence instant ni bu ñëwee ma jël ko.
Avance am na ñëw. Avance Laurent Ndiago Ok.
Man sama kanam bugguma si dara wala déggul ma la wax.
Maa lay dégg bu baax.
Yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg.
Voilà, kon boog moom bu ñëwee ñu bëre.
Kon Laurent na jël avance.
Kooku dama bëgg a tëj gémminam, na jël sama avance.
Su Siteu bu Parcelle.
Bu ko jëlee dootul jëlati.
Voilà qui est clair.
Wóor na Yàlla, bu ko jëlee dootul jëlati.
Yow dina gën a yaatu. Kon daal benn instant gars yi nañ pare. Micro bi na jóg, micro bi na jóg.
Booy am nañ problème.
Boo yee am problème.
Deuxième combat bi loolu leen di gisaat.
Kon instant bi da nga fas yéene fay bor bi.
Waaw, booy saa yi gars yi Waa Grand Médine laa sama mer laa xam seen mer bi laa leen bëgg a fayal ba wis leen.
Micro bi na jóg. Mer bi nga bëgg a faj ba wis leen.
Wis leen, waaw.
D'accord. Am nga métier?
Am naa métier kay.
Looy liggéey?
Fii la mën laa liggéey, waaye dama dem ba sa mag bi ñëw fas ma liggéey, commencé liggéey.
Ah, fas nga yor.
Fas laa yor.
Ci ngay xëy.
Mu laay waaw.
Ci ngay xëy di ci lijjanti. Waaw, micro bi nay jóg boog raga ji. Fas bi daal instant bi ci ngay xëy di ko lijjanti.
Fas ci laay xëy ni, waaw, sa mag moo ko lijjanti.
D'accord. Benn instant bu ñu dellu see ci làmb ji, ne nga gars yi da nga fas yéene.
Moom fas yéene wane sama bopp.
Da nga fas yéene wane sa bopp.
Deuxième combat incha Allah. Te benn gëm naa ne booy bi taxaw sama kanam.
Kon promoteur yi nañu ñëw seet si Bombal.
Ah, Waaw.
jox ko combat. Mu dugaat ci làmb ji.
Dugaat ci làmb, yëngalaat.
Wane boppam.
Wane waat sama bopp.
Loolooy wax ji.
Mooy wax ji, waaw.
D'accord, joxal ma sa waa ji. Copain, maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar bu baax.
Naka yi tey?
Sant Yàlla rek.
Tur bi nan la?
Abu.
Abu nan?
Zeyna.
Abu Zeyna.
Waaw.
Loo mën a wax ci kii ma seet si?
Waaw, Bombal moom borom baax la, maa moom ñoo fi yarandoo, màggandoo fi, demandoo mbappa, def lépp nag. Ak grand bi ni toog, suñu grand bi. Xam nga, defandoo mbappa, dem fépp, dem nañ fu ne mbappat nag moom. Bëre fa, xam nga. Waaye nag moom incha Allah rabbi luy ñëw mooy dàq quoi. Incha Allah booy yu wax fii, booy yu bëri wax fii yëpp yëpp, boobu ñu ko fi jox mu jaarale si yoon.
Booy yi bëri wax, yan booy la?
Booy mooy booy yu bëri wax yi rek.
Yan booy la?
Booy man kay moom booy ma lima lox. Booy yu bëri wax yi.
Booy de boo ne booy yu bëri wax fii, kuñ ko jox mu lijjanti ko, da nga ma naan booy yu bëri wax diw ak diw ak diw la. Bu ko defee ñu
Ay ñoom liiru bu ngor booy boobu dafa bëri wax, maa nga doon dégg keroog, maa nga doon seetaan si YouTube bi keroog muy wax si Bombal. Booy boobu dafa bëri wax, ay affaire wax yu muy wax moom amul benn sens. Voilà nag ay ñoom Laurent Ndiago ñoom ñëpp ñoom ñëpp mook booy bi combat la.
Laurent Ndiago.
Waaw, bu jugee si combat bi na ñëw jël booy bi mu defaral ko, mu jaarale ko si yoon.
Kon daal gars yi Nañ takk seen fit jël avance Bombal.
Voilà, nañ tax seen fi ñëw, waaw, bëre ak moom.
Bëri ak moom.
Booy bi jaarale si yoon.
Yow gëm nga sa mbër?
Kan?
Gëm nga Bombal?
Man ñëpp laa gëm sama mbër, ñoom ñëpp, ñoom caati piyool weeg ñëpp.
Mais mbër mi gëm nga ni mën na am dara?
Kan?
Bombal.
Nañ jox combat.
Ok, loolooy wax ji.
Voilà.
Nañ leen jox combat.
Incha Allah
Bala ñuy comprendre rek combat taxaw.
Voilà.
Mais est-ce que mën na bëri?
Kan kii? Chaque jour dañuy contact.
Ñeme na entraînement?
Ñeme na ko, waaw.
Ñeme na entraînement?
Waaw.
Day entraîné?
Billaahi.
Mën na bëre.
Entraîné barki Yàlla mun na bëre moom.
Te gëm nga ne mën na am dara ci làmb ji?
Incha Allah rek, bu neexee Yàlla suñu borom.
Kon daal instant bi li des mooy gars yi nañ leen jox combat.
Yàlla. Voilà. Nañ gaay jox Waaw.
Ngeen dugg ci làmb ji. Wane seen bopp.
Waaw.
Loolu mooy wax ji.
Incha Allah.
Jaajëf.
Di nuyu sama grand caati piyool bi nag.
Caatu piol bi.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Paax ba yëpp nag. Waa Paax ba yëpp.
Bëre na moo daan Tafatina.
Waaw.
Tafatin bu Jàmm gën.
Bu jaamu gën. Waaw, di nuyu waa Paax ba yëpp nag, waa Paax ba yëpp maa leen nuyu. Ñoom ñëpp, ñoom Mori, ñoom Baye Sall ñëpp, ñoom Sita ñëpp, ñoom Mburo ñëpp, gaa yëpp maa leen nuyu ñoom ñëpp.
Jaajëf, rafet na baay. Waaw, rafet ji, maa lay ziar.
Waaye delloo ziar.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu wér kay.
Tur bi nan la?
Man Jules laa tudd quoi.
Jules nan?
Non.
Jules.
Souleymane laa tudd.
Waaw, Jules, sant bi nan la?
Man Jéeme laa sant quoi.
Jéeme.
Waaw.
Jola original.
Baynunke.
Ba Baynunki from Casamance.
Baynunke. Voilà.
Looloo leer, fier.
Jeex na tàkk yii ba pare wow koŋ teg si.
C'est très bien ça.
Nekk dof nag.
C'est très bien ça.
Waaw.
Mais benn instant loo mën a wax ci Bombal?
Bombal moom, waaw, maa ngi moom yàgg nañ. Waaw, depuis ba ñuy bëri daal mbapat temps yooyu ba ñu doon bëri, dama doon bëri fii quoi. Mais man tamit moom ba ma daan bëri fii damaa tojoon daa xam gën a xam dama defoon fii nii ay kii. Après si laa gisee xam ne moom mooy loolu noonu, après man si laa bàyyi.
Kon toj nga mbapat yow?
Man mooy yow, man gars yëpp xam nañ ma, man génn naa fii, tournoi jël naa ko.
Fii gars yu bëri fooy nañ bëri.
Yii moom laay la la la.
Parce que aussi Pamor Lo fii la dëkk.
Billaahi.
Yékini Junior yaa ngi may dégg ah, Brise de Mer. Brise de Mer mi ngi fii tout près.
Billaahi. Billaahi.
Ah, ay Ndongo Lo, ay ñoom Kama Junior.
Champion yu mag yi. Ñoom ñëpp ay champion lañ. Billaahi wallaahi.
Yatanza Fallou Yatanza, beneen daanaan na ngi noonu. Mori Cargo mi ngi tout près, Agogo.
Waaw, ay agogo ñëpp.
Kon
Ay Alburi ñëpp a ngi fi.
Albouri.
Billaahi.
Albouri, Albouri. Albouri, gaynde gaynde waalo.
Ñoom ñëpp a ngi fi.
Gaynde waalo, étoile bu Jolof.
Waaw.
Aha, Grand Médine, Grand Médine ñàkkul ay mbër.
Ay champion ñoo fi nekk.
Ñàkkul ay mbër.
Dañoo ñàkk jàppale rek, mais ay champion ñoo fi nekk.
Jàppale moo xaw a des.
Billaahi.
Ndeysaan, ay kii fi la dëkkoon, kii Diop le serpent. Diop le serpent. Non non fi am.
Bi nga dalee seetaan làmb ba tey, ban combat nga dem stade seetaan ko wala nga toog jàkkaarloo télé bi seetaan ko mu marqué la bu mënoo ko fàtte?
Balla Gaye Modou Lo.
Modou Lo Balla Gaye.
Waaw.
Bu njëkk ba wala bu mujj bi?
Bu njëkk bi sax.
Combat kii bi na jóg tuuti.
Bu njëkk ba boobu.
Micro bi nay jóg tuuti.
Daanu ma dem stade nag bu njëkk bi.
Waaw, mooy 2010 ba.
Waaw.
Boobu wala gën a marqué ci làmb.
Waaw, bu daanu ma dem stade.
Mooy première défaite wu Modou Lo.
Modou Lo, waaw.
Boobu wala gën a marqué.
Moo gën a marqué de.
Question suivante bi, damay ñëwaat ci yow sa carrière. Bi nga dalee bëree mbapat ba arène, ban victoire moo la gën a neex sa carrière?
Ban victoire? Victoire man benn kii boobu ñuy wax kii Bébé Ama.
Bébé Ama.
Waaw.
Fan la woon?
Fii la woon Arafat.
Nu mu demee?
Maa ko daan.
Arafat Grand Yoff.
Arafat Grand
Foofu ngeen bëre nga daan ko. Victoire boobu moo la gën a neex sa carrière?
Moo gën a neex sama carrière, waaw.
Bi nga daan Bébé Ama.
Te des na yeneen tam bu ma gën a neex nii arène bi lay doon, incha Allah rabbi.
D'accord, mais bi nga dalee bëree mbapat ba arène, ban défaite moo la gën a metti sa carrière?
Defet bu ma gën a métti, benn boobu bii sax bu ma gën a métti.
Bii nga jógee.
Waaw, bu ma gën a Waaw.
Sa diggante ak borom daaru. Sa premier combat arène.
Waaw.
Défaite bi moo la gën a metti sa carrière.
Moo gën a métti sama carrière, waaw.
Question bi leer na, réponse bi leer na. Ba tey on avance. Ah, ma xaw a génn tuuti ci làmb ji. Rakk ji, est-ce que da ngay seetaan football?
Football?
Waaw.
Damay seetaan kay.
Ah, da ngay suivre football?
Waaw.
Ok, ban équipe ngay supporter?
Man kii Bayern ma Bayern ma tamit.
Bayern ngay supporter?
Waaw.
Bayern Munich.
Waaw.
Mën nga ma limal cinq joueurs yu mës a jaar Bayern wala cinq joueurs yu nekk Bayern instant bi?
Waaw, li mel Ribéry.
Franck Ribéry.
Ribéry, waaw.
Jaar na Bayern, mais booy yow yàgg nga de. Franck Ribéry.
Ribéry, waaw.
Waaw, ñëwal ak kan?
Ribéry ak kii ak Robben.
Arjen Robben.
Waaw.
International hollandais.
Waaw.
Bombal, yow doo nitu tey de, booy yow doo gos de. Yow yàgg nga de. Robben ba muy joué, yow Robben ba muy joué Bayern, loolu bu ñu ko génnee say at ñaata moo ci des?
Xam nga Ribéry du mag.
Ah.
Ribéry du mag de. Man 18 ans laa am.
Ribéry. Non, Ribéry mi ngi joué ba léegi, mais ba muy joué Bayern, ba mu jógee Bayern nag léegi yàgg na.
Man 18 ans laa am, 18 ans.
18 ans.
Walla laaj gaay.
D'accord, lim nga Ribéry, lim nga Arjen Robben ak kan?
Ribéry.
Waaw, Robben ak kan?
Ak Robben.
Waaw.
Ak kii.
Gars yi seen yoon nekk ci de, gars yi bu leen si jàpp, bàyyi leen ko rek bu leen.
Ribéry ak Robben ah.
Waaw, ñëwal.
Ak kii.
Kan? Kan yow boy?
Lewandowski.
Boy, noppi leen waay.
Lewandowski.
Lewandowski kee moo la ko jox? Bokkul. Lewandowski bokkul, kee moo la ko jox? Ñëwal, jox ma keneen. Ribéry nga ma jox ak Robben.
Waaw. Ak Coman.
Jox ma keneen. Kingsley Coman.
Coman, waaw.
Ñëwal, international français, ñëwal.
Waaw, Ak kii la boobu.
Ñëwal, ñëwal. Boy, mën leen. Ñëwal.
Ak kii.
Kan?
Kii si la boobu neuf bi.
Neuf bi mooy kan? Bul xool fee, mën ngay xool gars yi, bu leen ci jàpp, may leen ma rek. Ñëwal. Voilà, seen yoon nekku ci, bàyyi leen ko, match bi maag moom la. Nee na Bayern lay supporté kay. Ah, jox ma cinq joueurs Bayern.
Ak Neuer, Neuer góol la.
Manuel Neuer.
Bokk na, waaw.
Ñëwal, mu des benn.
Mu des benn.
Mu des benn. Benn moo ci des, joxe nga de. Cinq laa la joxagum nga ma quatre.
Villar.
David Villa man.
Villar.
Villa man. Villa, Villa, Villa man, David Villa. Arturo Vidal. Arturo Vidal lay wax.
Waaw.
Ah, Vidal ngay wax.
Waaw.
Vidal kañ la jaar Bayern?
Ah.
Kañ la jaar Bayern?
Ah, man de ma rek.
Ah.
Man match bi ma koy football.
Vidal, est-ce que joué na Bayern? Ah, 2000, xoolal kee naan 2001 moom tamit. Ah, xool David Alaba jóge na fa, instant yi mi ngi fële, mi ngi Real. Mais coow jibul. Yow xam naa ni Bayern ngay supporter parce que boo limee Arjen Robben, limal ma ay Franck Ribéry, ça veut dire que ne Bayern ngay supporter. Te da nga wax Bayern démb, lim Bayern tey. Kingsley Coman actuellement mi ngi Bayern, n'est-ce pas?
Waaw.
Coow jibul. Kan mooy sa joueur?
Sama joueur.
Waaw.
Kii moo ne sama joueur de. Chris.
Cristiano Ronaldo mooy sa joueur. Mook Messi, ku dàq football?
Moom Messi.
Waaw.
Ah, Chris mën na football, Messi mën na football.
Waaw, loolu lay wax ji, mais ñii dañ ne Messi moo mën, ñee ne Cristiano Ronaldo moo mën.
Kon Balla Gaye Modou Lo rek lay doon.
Loolu lay wax ji.
Kon Balla Gaye Waaw.
Comme Modou Lo Balla Gaye. Des fois nga dem ci nit mu ne la Balla Gaye moo fi dàq bëre, des fois nga dem feneen kenn ne la Modou Lo moo fi dàq bëre.
Moo la demee ne.
Mais yow mënoo wax Cristiano Ronaldo ak Messi kan moo dàq football?
Messi kii nag moo gën a wane boobu ne Messi.
Messi moo gën a wane boppam.
Waaw.
Mais yow Chris mooy sa joueur.
Kii mooy sama joueur, waaw.
Voilà qui est clair. Question bi leer na, réponse bi leer na. Rakk ji, bu ma delluwaatee fii dama naan kan mooy sa waykat kuy way nga kontaan?
Titi.
Ndeye Fatou Tine alias Titi.
Titi, waaw.
Mooy sa waykat.
Waaw.
Mooy way sa xol sedd.
Ak kii.
Kenn, kenn, kenn rek, kenn.
Ah.
Kenn nga mooy Waaw.
Ah, kenn kese. Titi, waaw.
Titi mooy sa waykat.
Waaw, Titi, waaw.
Waaw, ba tey on avance. Question de comédie, kan mooy sa comédien préféré? Koo xam ne mënoo ko muñ, koo xam ne bu actionné rek nga wàcc.
Diop Fall.
Leen tontu.
Diop Fall, Diop Fall. Diop Fall, Diop Fall.
Kan mooy Diop Fall mooy sa comédien préféré?
Waaw.
Voilà.